Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi suivre TV Junudullah ci mboolem plateforme yi nga xam ne moom lañ ko xamee, lu ci mel ni Facebook wala YouTube wala TikTok wala Instagram yi mel noonu. Képp ku nekk fa nga koy suivre, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax, di la ñaanal jàmm. Ñi leen ko waxee rek, seen xew-xew bii di waajal Alquran, muy waajal xew-xew conférence bi nga xam ne Daara Mamadou Diouf ñoo ko woote. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Plateau bi du daj mukk, dañ leen waxoon. Am na ay kàngam yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji, dañ leen laaj daara ji, xew-xew jaar-jaar daara ji, loo waral daara ji ak li ñu waralee woote bis bi. Incha Allah dinañ ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo ci ànd ak. Di leen jaajëfal bu baax ci seen topp gi ngeen topp TV Junudullah. Ñi dalal gan gu màgg muy sëñ Samba, ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Invitation bi mu ko invité mu ñëw fi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ci gërëm. Mbokk yi siifu TV Junudullah, kii mooy Serigne Samba. Serigne bi, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la ñaanal jàmm. Bismillah, di la dalal jàmm ci émission bi.
Sëñ Mor, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaar bu baax a baax. Tabaarakallahu, di nuyu waa TV Junudullah yëpp si invité bi nga xam ne invité ngeen ñu fi bu ñu wax si mbiram daara ji. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu sëriñ bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si daara ji yëpp ak ñi nga xam ne ñoo fi jaar ba jógee fi. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, macha Allah.
Barakallah, sëriñ bi, ziar nañ la bu baax. Nee na mu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar. Mbokk yi Sifa TV Junudullah, benn question rek lañ am ci sëñ bi, mooy sëriñ bi, yow ci daara ji nga jàngee ba mokkal ba génn dem yor daara comme ni ñu ko xamee. Sa dundin ci daara ji bu njëkk nan la woon?
Waaw, daara ji de moom daanaka ñun histoire lañ fi ñëwee. Ndax bañ fi ñëw mooy première conférence bi nga xam ne moom lañ njëkk a def si daara ji. Ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla, gis fi loo xam ne.
Maanaam date bi yàgg na.
Date bi yàgg na, depuis 2011 comme 2010. Jàpp ma date bi carrément. Waaye ñaar yooyu benn la ciy doon. 2011 wala 2010.
Dëgg la.
Mooy première conférence daal.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla dogal ñu ñëw fi. Fekk jaaroon nañ yeneen daara, waaye bañ fi ñëwee, tabaarakallaahu, gis fi njàng alquran boo xam ne bu ñu yéem la.
Dëgg la.
Boo xam ne ñun fi ñu jógee bàyyuñ ko fa te jàngee wuñ ko.
Dëgg la.
Loolu moom bokkoon na si du ñu gën a motiver sax pour ñu gën fi toog.
Incha Allah.
Ñun ñi ñu àndaloon pour ñu ñëwoon si conférence bi sax.
Dëgg la.
Ñooñu ba léegi rek, temps yi si gannaaw maa ngi déggante moom ne ma conférence bi ma fa ñëwoon de. Tabaarakallaahu, xale yi man njàng bi ñu doon jàng man dama yéem.
Barakallah.
Ma ne ko loolu de yaakaar naa dafa yokk sax waaye wàññeeku.
Incha Allah, incha Allah.
Waaye ba Yàlla dogal ñu ñëw. Kere yaakaar naa ñu ngi fi yegg si ay 11 heures. Tombeel conférence mi ngi waaj a commencé.
Dëgg la.
Bu ne yaa ngi waaj a tari.
Sant Yàlla.
Jour boobu lañ fi yegg si. Fekk jamono bu am na suñu rakk bu fi nekkoon. Papaam lañ àndaloon mu andi ñu si daara ji. Moom moo fi nekkoon.
Dëgg la.
Loolu moo sabab pour ñu ñëw fi.
Incha Allah.
Gannaaw bañ fi ñëwee nag, fekk fi sëriñ bi, fekk fi suñu ay mbokku taalibe.
Dëgg la.
Nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji.
Incha Allah.
Ñu bokkoon fi nekk. Daara ji nag, xam naa ne moom waxuñ ne am na bu mel ni moom. Waaye keroog bañ fi ñëwee, luñ fi gis moom fi ñu jógee amul.
Dëgg la. Maanaam yëg-yëg bi ngeen yëg.
Yëg-yëg bi ñu am.
Incha Allah.
Ak njàng mi ñu fi fekk.
Dëgg la.
Lu yéeme yéeme.
Dëgg la. Kon daal mbokk yi siifur TV Junudullah, niñ leen ko waxee ne leen bisu alquran lañ leen woo. Dégg ngeen mbokk mi Serigne Samba ni mu ko waxee, nee na bi mu ñëwee yëg-yëg xaal bi mu dund ci alquran, fa mu jógee gisut ko fa waaye dundut ko fa. Kon liñ leen di wax ci daara Mamadou Diouf, alquran ji nga xam ne moom la ñu woote, lu ñu fonk la, lu ñu bëgg la, waaye lu ñuy dund la tamit. Te képp koo xam ne teew nga fi, incha Allah da nga gën a gis liñ la wax. Te ni ñu ko waxee, nee na conférence ci la ñëwee. Kon yaakaar naa ku ñëw ci conférence bi di nga yëg ni Serigne Samba ñëwee ci daara ji. Serigne bi, su dundin bu njëkk ak léegi, ndax am na différence ñoom ñaar?
Si daara ji. Daara ji xam naa ne suñu dundin bañ fi nekk, wax dëgg Yàlla, ak jamono bii nii dafa gën a yokk. Ndax ñun jamono bu ñu fi nekk, boo dëgg la xale yi daara ji boo tollutoon nii, bëreegutoon nii, daanaka boo jamono boo xoolee sa mag ñi ñoo ëppoon gune yi.
Dëgg la.
Mais comme li ma la wax léegi, comme li fi nekk, comme maanaam njàng mu wér mu fi nekk ak yëg-yëg bu fort bi fi ne. Njàng dëgg la, njàng am na fi, waaye am na yëg-yëg boo xam ne nii tabaarakallaahu kéemtaan la.
Maanaam su weesoo njàng bi, maanaam dundin bi.
Waaw, dund bi ñu
maanaam dund bi ñu dund ci daara ji ak léegi, ndax am na différence wala dund bu njëkk dafa gën a métti bu mujj bi?
Comme dund bu njëkk bi ak léegi nii. Ah, mën nañu wax ne léegi jamono boobu la gënoon a métti.
Ndax ñun bañ fi nekk, da ngay xëy doo ndékki, añ bi da ngay taaba taaba rek mu jeex.
Dëgg la, macha Allah.
Waaye léegi nag wax dëgg Yàlla.
Barakallah.
Da ngay tànn ceeb fu mu gën a neexee.
Sant Yàlla.
Boo xëyee am sa 200 wala sa 300, jënd sa mburu, am sa café nga naan.
dëgg la, Ndaw ko ndaay bëgg nañ Incha Allah.
Waaw, ñun moom loolu amuñ ko woon. Moo tax daanaka daara moom, mbir moom ak mbir mu nekk, ñi nga xam ne ñoo koy sanc.
Mooy métti.
Waaw, ñoom ñooy daj métti métti. Ñii ñëw tamit, waaw, ñoom ñooy dund si barke bi rek.
Dëgg la, barakallah.
Waaw, tabaarakallah.
Sant Yàlla. Sëriñ bi, yaa ngi woo adduna na leen na ñëw ci alquran. Ñan ngay woo? Am na xaaj ak seen wala ñëpp ngay bokk woo rek?
Naa déedéet, daara ji amul xaaj ak seen. Daara ji moom képp ki wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan rasulullah, si woote bi nga bokk.
Incha Allah.
Képp ku ko dégg ndax amul leen lu ñu fiy def lu dul alquran. Te alquran moom jàpp naa képp koo xam ne ab jullit nga, bu ñu ko wootee war ngaa mën a ñëw.
Dëgg la.
Waaw.
Barakallah. Sa kàddu gu mujj looy tàggatoo ak waa TV Junudullah ñi ngi seetaan?
Waaw, xanaa TV Junudullah di leen sant bu baax rek, te di leen gërëm bu baax a baax, di nuyu sëriñ bi tabaarakallahu, di ko wax ne moom daanaka mënuñoo wax si moom lu bëri.
Dëgg la.
Ndax samay saar gi nga xamante ni ñu ci bokkaloon nekk, bu ñu demee ba man ma toog ni yor daara di jàngale, tabaarakallahu, dañ koy sante sëriñ bu baax.
Dëgg la, dëgg la, barakallah.
Ndax am na ñoo xam ne boo leen, am na jamono boo leen waxoon ni, am na ñoo xam ne boo leen waxoon ni Samba mu ngi yor daara di ko jàngale, Duñ ko mën a gëm, du mën a dugg seen bopp, du mën a dugg seen xol.
Dëgg la. Wallaay, ndax ni meloon.
Waaw, ndax ak jaar-jaaru àdduna.
Dëgg la, wallaay, ndeysaan.
Mais léegi bi ñu la waxee mi ngi yor daara di jàngale, tabaarakallahu, dañ koy sante sëriñ Waaw, di ko sant bu baax a baax, tabaarakallahu.
bi. Lépp sang bi la. Jërëjëf sang bi. Jazakumullahu xayran, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, di kontaan ci invitation bi ñu la invité nga ñëw wuy si ñu ci plateau bi di spécial waajal alquran, muy waajal conférence bi nga xam ne mooy Daara Mamadou Diouf. Mbokki seetaan TV Junudullah, ni mu ko waxee rek noonu la. Képp ku fi ñëw koo xam ne da nga bëgg alquran, da nga gis alquran incha Allah. Waa TV Junudullah duñ leen bàyyi, ñu ngi leen di continuer rek ci seen xew-xew bii nga xam ne mooy waajal alquran. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ bi.